Kii bi nu mu tudd, élection législative bi, xeexu bataille de Dakar bi moo plané ci campagne bi yëpp. Abass Fall, Barthélémy Dias, radiation de Abass Fall à la mairie.
Jële gi ñu ko jëlee Assemblée nationale moom Barthélémy Dias, Bouba Ndour nga ni politique rek moo ko waral. Kii ngeen Bouba Ndour nee na génne gi nga xam ne moom lañ génne Barthélémy Dias fële ca Assemblée nationale, dara warul ko lu dul politique. Du samay wax de, waxi Bouba Ndour la. Kon abonné, like tey partagé, su like yi dañuy yokk doole. Ñu dégtal leen li nga xam ne moom la Bouba Ndour wax te ñëwaat.
Kii bi nu mu tudd, élection législative bi, xeexu bataille de Dakar bi moo plané ci campagne bi yëpp. Abass Fall, Barthélémy Dias, radiation de Abass Fall à la mairie, la bataille de Dakar, possibilité xeex ak Barthélémy Dias, en tout cas ci bu même bu dee ci urne yi pour récupérer Dakar, moom mooy répercuté wu ci Assemblée nationale. Xeex boobu moo continué ba léegi, moo topp campagne bi. Campagne bi ñaari campagne la woon: campagne élection législative ak xeex Barthélémy Dias ak kii pour parce que Dakar c'est la capitale. C'est moom mooy suite logique bi. Maintenant man gëm naa ni politiciens yi ñoom ñëpp, ku ci légalement jekku sa morom, da nga koy dóor. Et loolu mënoo leen ko reprocher quoi, parce que peut-être ils te diront réponse bi kii mooy que réponse bii nga xam moo gën a probable ci waa Pastef yi pour ñu défendre kii bi mooy que Abass Fall ngi nii, bi mu fi nekkee adjoint kii bi, dañu utiliser loi sur la parité pour l'écarter. Loolu lañ lay tontu. Moom laa la ma ne donc c'est une bataille boo xam ne moo continuer ba fii. Donc assemblée bi installé nañu président bi, ñu koy féliciter, di ñaan Yàlla ni ñu ko fa tegee mu kii ko. Mais maintenant, let's get back to work. Nañ dellu ci liggéey. Carte yi ñu war yi ñu Sénégalais deseluñu leen dara, jox nañ leen 130 xaw ma député. Lu ñu bëgg moo fay nekk. Xam nga wax tam day leer. Par rapport ak li fa nekk, li majorité bi ñu am, lu ñu bëgg moom lañ fay def. Lu ñu bëggul du fa nekk. Coow li loolu la, parce que ay vote ay décidé te seen parti moom moo jiitu lu bëri bëri. Donc fenn fi mu nekk nii, ah, c'est bien que ñuy am sax yeneen thèmes yu mel nii, di diversifier, parce que on peut pas aussi être prisonnier des politiques pendant suñu 5 ans yi yëpp. Fu mu nekk nii, réew mi, la priorité mooy fexe ba économie bi jógaat.
Surtout.
Voilà, nit ñi dem. Te ku ko waxul, waxoo gars yi kii nañu def ne nañu fast track, xaw ma la lañ koy wax. Fexe ba économie bi yeewuwaat, te ñun ñii ñëpp ñu bañ a aussi nekk ay caisse de résonance rek. Bëgg a jàpp Sénégalais yi nga xam ne macha Allah ñu ngi ñuy seetaan lu bëri, ñu leen di xëpp affaire boobu rek di xëpp. Y a d'autres sujets, y a d'autres choses à régler. Fu mu nekk nii, élection amul, gars yi affaire bee ngi seen ndodd. Ñun li ñu war loolu nag ñoom def nañ ko. Sénégalais yi en général, mooy que Sénégalais yi jël nañ leen, jox leen président, ñu bëgg assemblée, ñu jox leen ko, ñoom ñoo war a doxal. Te Sénégalais yi nag, boo doxalee ñu ànd ak yow, boo doxal lu ñu jàkkaarloo yow. Mais fu mu nekk nii, ñun ñii ñëpp dañu am part de responsabilité ci mbir mi, que économie bu sooxee, priorité yi dafay changer. La priorité des priorités mooy fexe ba réew mi ni mu mettee nii mu amélioré, naat uti ji. Toog fii tam ci biir réew mi ñaan Sàmba dem ci dem xeexu borne fontaine yooyu taxawul de. Xaalis dañ koy lijjanti ji, fexe fu mu nekk ak nu mu demee pour soulager les populations mu dox. Loolu ku ko waxul, gars yi waxoo ci. Mënuñu nekk ko ci biir réew mi, sonn na ci werante bi am njaay indi jóg am élection jeex na, ku ne na xëy liggéeyi, ku ne fi nga nekkoon, li nga doon liggéey nga gën si jàpp, gën a farlu. Ñu jox nañu ay nit, ñoom ñoo war a wan gars yi que ni li ñu diggoon gars yi mën nañ ko. Mais sinon dañ fi nar a indi jël njaay door ko ci jóg. Te loolu fu mu ne nii sonn nañ ci. Ñu commencé wax yeneen thème, ah, tuuti noppalu aussi, Sénégalais yi noppalu ci politique, ah, ñu xëy liggéey, fexe rapidement économie bi jógaat. Amérique bu économie bi jógee, priorité yëpp ay changé. France bu économie bi daanoo, priorité yëpp ay changé. Parce que xaalis moom mooy neeru guerre bi. Te réew mi metti na, te priorité bi loolu la. Nañ dem lijjanti ji moo ni dëkk bi dox, ah, soulager entreprise yi, réew mi commencé dox, nit ñi am espoir. Sinon c'est pas possible. Ay partisanerie, fii laa far, man duma fii ak yooyu yëpp doy na. Fu mu ne ñëpp benn président la ñu am. Benn président la ñu am, mooy Bassirou Diomaye Faye, c'est le président de tous les Sénégalais. Dama ko koy fàttali chaque fois.
Ne ko la première responsabilité du président de la République, c'est de faire de sorte que les 18 millions de Sénégalais sentir que ni mooy seen président. Te loolu moo ko war a kii. Donc ñi doon les activistes, ñi doon xeex pour nit jël ci pouvoir, nañu dellu ginnaaw, bàyyi état mu liggéey. Munuloo ñi doon xeexandoo ak yow yëpp nga ànd ak ñoom du gouverner munul nekk de. Mën nga jàppale nit ba mu egg, nga dellu ca la nga nekkoon, nga bàyyi ko mu liggéey. Kii palais de la République, c'est sacré, la primature, c'est sacré. Man dund naa fi suba ba dund naa fi ba màgg, musuma gis buntu primature.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne moo di Bouba Ndour, mu ñëwoon ñun ci dàq gi nga xam dàq nañ ko kii di Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, mu nekk loo xam ñu bëri wax nañ si. Bouba Ndour nag nekk koo xam dañ koy nangu chaque jour ay analyse, mu wax ni kii nga xamante ni nii mooy kii di Barthélémy Dias, dàq gi nga xam jële gi nga xam jëlee nañ ko fii ci Assemblée nationale, dara waralu ko lu dul politique, parce que Abbas Fall bi nga xamante ne nii dàqoon na ko, wëlbatiku ñoom ñaar ñu nekk rifaar ci mairie de Dakar, te ñu bëri jàpp ne kii di Abbas Fall ëllëg moom moo war a nekk mairie Dakar bu beneen yoonee, moo war a remplacer ki nga xam moo di Barthélémy Dias ci affaire de politique. Nee na loolu rek moo tax ñu jële fi ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias ci fii nga xamante ne nii mooy ci ensemble bi, te bu xaaxul dinañ ko génne fële nga xamante ne nii moo di ci ca mairie de Dakar. Loolu nag maa ko ci yokk, Bouba Ndour waxu ko de, man mi maa ko ci yokk, parce que tam politique noonu lay demee. Mais Bouba Ndour dafa ñëwaat ci lu am solo, muy di wax ni état bi pour ñu liggéey ci li ñu leen di xaare tey ëllëg mooy ñu dem wuti ji xaalis pour fexe askan wi jot li nga xamante ni nii moo tax ñu fal leen, parce que askan wi deseelu leen dara, jox na leen majorité ensemble. Ensemble moom dara lañ fa wéranteetul, lépp loo xam dañ ko fay woote rek ñoom ñoo koy gagné. Nekk na loo xamante ni nii fi ñu toll nii majorité moom am nañ ko ci ensemble ba pare. Fi ñu toll nii nag nekk fi wax joo xamante ni jëmul fenn, daanaka wax ji yàqu la, ndax xam nañ ni ki nga xamante ni nii moo di président Ousmane Sonko moom majorité ci Assemblée nationale, xëccoo fa ak moom dara nekkut lenn loo xamante ni nii luy yomb lay nekk. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la di diggante ki nga xamante ni nii moo di Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni nii moo di Ousmane Sonko. Ñoom it seen politique nan lay mujjee, nan lañ mën a jàmbaarlooyee, parce que kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias moom yàggam yàggam dinañ jàkkaarloo ci Sénégal, te boobu jàkkaarloo du yomb, parce que kii di Barthélémy Dias ndaw la, pareegut, te mel na ni am na yeneen ambition mooy ay maire de Dakar ak ay Assemblée nationale, rawatina mu jiite fii nga xamante ne nii moo di Dakar, muy maire de Dakar, nekk maire bi gën a rëy ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii nag dina nekk loo xamante ne nii bu am pouvoir la ci Barthélémy Dias, bis bu ko demee ba eggale mandaam, waa Dakar wóoluwaat ko, joxaat ko maire bi, dina nekk loo xamante ne nii fierté lay nekk ci ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias. Est-ce que Barthélémy Dias dina mën a téye loolu, wala ki nga xam ne ñoo di waa pouvoir bi duñ ko ci bàyyi? Nañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy Barthélémy Dias dafa am benn faible boo xamante ne nii à chaque fois dañ ko utiliser ci kawam, muy affaire de Ndiaga Diouf bi nga xam dafa daloon ci kawam, te boobu ba léegi muy gàkk-gàkk boo xam jugut ci moom ba tey. Politicien bu bugg a dal ci kawam rek, ci loolu ngay sukkandiku dal ci kawam. Buñ juumut, kii di Macky Ablaye Wade moo ci njëkk a dal ci kawam, lu jóge ci Macky Sall dal ci kawam, tey jii Diomaye Faye moo dal ci kawam ngir lan? Benn gàkk-gàkk boo xamante ne nii ñu bëri nee nañ moom la, ñii ni du moom. Recensé daal moom lañ attaqué woon ci maireem, ñu rey fa kenn. Loolu moo indi woon coow loolu lépp ba tey jii mu nekk loo xam daf koy topp, te fi ñu toll nii gëw ma ne dina ko yéex a bàyyi. Mu nekk loo xam mën naa yàq carrière politique bu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, te tamit nag moom mu nekk koo xamante ne nii xeexkat la, yàgg ci politique, xam ne ñuy politique, mais gàkk-gàkk bii daal sonal na ko trop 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 trop, ba ku bëgg a dal ci kawam rek dossier boobu ngay yëngalaat mën a dóor ci kawam, parce que nag affaire bi ni mu demee woon, rawatina nag dee dafa nekk loo xamante ne nii doonul lu ñuy mën a maslaa pour ci bëggee dal sa kaw day yomb trop pour ñu egsi ci sa kaw. Mu nekk loo xamante ne nii def na maanaam daal indil na ko ay problème yu bëree bëri. Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé bu baax a baax.